Tel fan yi weesu bu ñu toogee gis ay agent du service commerce intérieur ñu ñëw dugg suñu boutique di saisir suñuy produit, dañu teg amende yoo xamante ne attanuñ ko, mu nekk lu diis lool ci ñun. Loolu nag nekk lu ñu jaaxal, ndax décret bi fi nekk boo xamante ne moo doon tere ñi wen façon njaay mi nga xamante ne yenn saa yi dafay am ci boutique ba, mu nekk benn mbir mu compliqué, ndax yenn saa yi njaay mi ñun ñëpp nangu nañ ne am na lu ci des, waaye nag li ci des yaakaar nañ ne doole lañ koy fajee, xel lañ koy fajee, ndax ñun mburu mi produire wuñu ko, mburu mi transporté wuñu ko, mburu mi dafay ñëw suñu boutique, dafa am ñu ko produire, am ñu ko fay indi. Kon bu demee ba lu mel ni am, ñun ñëpp la war a concerner, kii di produire, kii di indi. Jàpp nañ nag nguur gi, maanaam service du commerce, li ñu waroon def lenn la, mooy dañoo waroon fexe ba régler njaboot gi, ndax boulanger yi ci lañ bokk, livreur yi ci lañ bokk, ñun boutiquier ci lañ bokk. Ñu xool solution bu adéquat ak problème bi nga xam ne dafay nekk, ndax yaakaar naa du xëy rek dàkkal mbir mi moom mooy soo tax mu sotti, ndax daaw heure bii nii xewoon na fi, gars yi ñëwoon nañu commencé génnee mburu mi ci boutique yi, def seen i mbir, mais taxu doon mu génn. Ren tamit bu ñu bàyyilu xel ci mbir mi, noonu lay mujjee tamit. Jaayu mburu kenn tere ko ci boutique bi, waaye dafa am lu ñu wax ne noonu loolu noonu la nit ki war a comporter bu mun a jaay mburu. Dañuy wax ne nit ki dafa war a am espace boo xamante ne bii spécifique la bu ñu dédié pour mburu, am ku fay xëy. Kii nag ñu jiital ci commerce fii ci Ndakaaru fu mu toll nii, Amadou Bañaan, moom moo nangu mu ne ah, li ñu teg ndoddu boutiquier bi de, pour mu respecter dina jafe lool, ndax dafa diis. Kon bu demee ba diis, lu ñu war a def mooy xool nu ñu koy assouplir ba nga xamante ni dina yëwén, yan mesure d'accompagnement moo tax muy yëwén. Kon loolu ñun am nañu yéene pour mu yëwén, mais bugguñu bàyyi ñu ak suñu bopp, ndax ñun ñëpp dañoo nangu ne cet dafa war a am ci boutique bi, ñu war mi jaay mburu mi ci njaayeen mu mucc ayib. Bu ñu fàtte ne askan wi ñoom it dañoo tàmm jënd ci boutique bi. Waaye nag li gën a étonnant ci mbir mi, ndax dafa ne lan moo tax mu jël décision bi, mooy dafay défendre boulanger yi, ndax ñoom ñun lu ñuy jaay mburu ñoom da leen di perte loo, ndax dañoo am ay bor, dañoo am ay employé, dañoo fay taxe, dañoo war a fay taxe ak yenn demee. Mais mburu mi ñuy jaay ci boutique bi fu mu jógee? Xanaa wàccul si kaw asamaan? Ah, boulanger yi ko defar, ñoom ñooy defar mburu jox ñu ñu koy jaay, ñu bëgg a ñëw wax ni ñun bu ñuy jaay mburu ñoom dañuy perte. Kon amaana wax jooju am na njuumte gi ci nekk, nañ ko corriger. Bu ñu acharné suñu kaw, nañu waxtaan ak ñun, woo boulanger yi, woo ñu ñoom ñu toog xool ñeneen livreurs yi bokk ci, ñu toog ñun ñëpp ñu xam naka la ñuy def ba mburu mi ñu mun ko sàmm, mu bu nekk ci cet gi gën a mot ci cet gi, waaye fekk acharné si kaw kenn. Bees dafa bokk ci programme am ni bu lu gën a am solo ci suñu secteur mooy ñun mënuñu nekk fi di jooy naan grande surface yi ñu ngi fi di ñu sonal wala di waxtu saa su nekk. Jàpp nañ ne dañu war a nekk dans l'action, waruñu nekk dans la réaction. Li ñu war a def mooy fexe ba boutique yi gën a set. Amaana yaa 5 at si ginnaaw fii nii, boo bàyyoon xel boutique yi nañ daan mel, boo xoolee tey di nga gis ne am na coppeeku gu ci am. Bëgg nañ balaa 5 at amaat fekk coppeeku gën a fës, ndax xam nañ ni ñun suñu boutique bu ñu bëggee mu continuer di dund, faw rek ñu yeesal ko. Loolu kenn mënu ci dara. Kii fa nekk faw ñu sensibiliser ko ba li mu daan def mu soppiku, xelam nekk ci leneen, mu xool liggéey bi mel neneen. Loolu nag ñun dañoo engagé pour def ko, te ñun ci saa su nekk, ndax boutique ku ko xool tey di nga gis ne am na benn soppiku bu mu amoon par rapport ak li weesu. Kon tooguñu xaar leen. Ñun ñëpp xam nañ ne at na mu sosoo ba léegi boulangerie ñoom ñooy defar kiosque. Lan moo tax boulangerie defuñu defaruñu kiosque te kenn tegu leen ci yoon? Loolu lu ñu jaaxal la, waaye problème du foofu. Mooy ndegam pendant pandémie bi sax terewutoon nit ñi jaay. Kon xam nga ne décision bu mun a tere nit ñi jaay fu mu toll nii du yomb. Waaye li ñu bëgg a wax ci mbir mi mooy boutiquier bi ak boulanger bi ay partenaires lañu, ñoom ñooy produire, ñu leen di jaayal. Nañu ñëw ànd joxante doole, defar ay kiosque réglementaire yoo xamante ne ñun ñëpp mën nañoo jëriñ askan wi, mun cee jëriñu, ndax loolu moo war a nekk suñu rôle. Man de fu mu toll nii jàgg yàgg naa ko jooytu, ndax boutique yi jaay seen boutique dugg ci gaal yi wala dem feneen bëri nañ loolu fu mu toll nii. Bu ñu fexee ba liggéey bi ñu yàq ko, amaana boutiquier bi am na leen lu muy jaay, mën a jaay ceeb ba suukar ma leen, mais livreur mburu bi moom mburu rek la mën a livrer, ndax loolu la xam. Bis buñ ko xañee liggéeyam tey muy amatul liggéey, te dafa yore njaboot moom it. Bu ñu mënul créer emploi, bu ñu yàq emploi yi fi nekk. Kon nañu fexee ba ñu liggéey secteur bi ba nga xamante ni ñëpp nañ ci mën a gis seen bopp, ndax yàgg na fii te yaakaar naa njëriñ bu bëri la am, ndax askan wi waruñu xëy suba war a liggéey bañ a gis mburu, war a jàngi bañ a gis mburu. Ndax lan? Ndax bëgg a satisfaire benn groupe de personnes yoo xamante ni as tuut lañu ci dëkk bi. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Dak Medina.